Seydina Fall Bougazelli garde nañu ko à vue ca section recherche gannaaw ba ñu ko dégloo. Kon ci jamono ji ma nga ca yoxoy gendarme yu brigade de recherche bu gendarmerie. Daañu fekki kii di Pabes Diba di ndaw la ñu fa yabaloon. Lu soxal budget 2020 bi, Birahim Seck joxar bi baaraam ñi nga xam ni ñoom la ñu dénk programme pour défense intérêt économique ak sécuritaire. Nee na kenn ci ak kilifa gu mag jox nañ ko lu toll ci 5 milliards. La muy sàkku moo ne nu ñu audité boobu programme. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Ca Waalo, Richard Toll, foofa kuréel ga nga xam ni moom mooy sàmm ak yelleefuk askan wa di ñaawlu doxalin wi ak retard gi nga xam ni moom la ñu gis ci liggéeyu ko parcours sportif ba. Ci ñoom sax nee nañ doxalinu maire ba tey na xel. La ñu bëgg moom moo di ñu teg fa ab délégation spéciale. Mairie ba daal dinay weddi lu ni mel, joxañ baaraamu tuuma ñi di fondation Mimra, ñu ni ñoom ñoo respecté wul lii di cahier de charge bi. Loolu buñ ci boolee tour du web, yoonu tool ak bonne santé ak gan gi di Souleymane Souaré, di secrétaire général bu syndicat autonome liggéeykat yi yëngutu ci wàllug électricité. Ñu koy dalal ci njeexitalu xibaar yi. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Pabes Diba, ñoo ngi lay nuyu.
Alaaji Ndata Diop, maa ngi lay fay.
Mu mel ni mbiri Bougazelli mi ngi bëgg a féete boor ndax garde nañ ko à vue.
Waaw, loolu la avocat am nga xam ne léegi nii la ñu tàggoo ak moom sax, maître El Hadj Diouf, ginnaaw bu mu génnee la ñu wax ak moom, mu wax ak taskat xibaar yi rek nii lay taalee otoom di dem. Kon li mu xam le daal mooy déglu nañ kiliyaanam di Seydina Fall Bougazelli lu toll ci 5 waxtu. Laaj nañ ko, nee na tontu na, raful, deful dara ci li nga xam ne nii moom la ñuy wax ak yu bari ci mbiram faux billets yooyu nga xam ne moom la ñuy toppee kii di Seydina Fall Bougazelli. Di leer kon moom maanaam tey ci loxoy gendarme yi lay fanaan. Nee na nag suba wala ginnaaw suba dinañ ko déférer devant le procureur, ñoom ñu jël l'enquête bi. Maanaam daal première phase bi moom fii ci gendarmerie bouclé nañ ko. Léegi nag ñi ngi déglu rek parquet bi nga xam ne ni moom moo war a kon jël dossier. Ci fàttali sax ñeneen ñi nga xam ne nii la ñu wax ne ñoom ñoo ànd ak Bougazelli, xam nga ñooñu depuis war déféré woon nañ leen ci kanam procureur. Maître El Hadji Diouf sax précision bu nga xam ne njëkk na ko def, nee na mandat de dépôt kenn du ko wax ak ci phase bi ñu toll nii ci loxoy gendarmerie wala police. Nee na daal fi mu toll nii garde à vue la Seydina Fall nekk. Maanaam daal tey guddeem gu njëkk mi ngi koy fanaan fii ci waa gendarmerie, ci section de recherche bi nga xam ne nii fi lañ ko doon dégloo Ndate Diop ci mbirum faux billets yooyu nga xam ne nii moom lañ koy topp. Te sax fàttali moom di nekkoon député, mu tekk ci ndomba tànkam, nee na ngir bëgg a leeral enquête bi.
Jërëjëf Pape Bes Diba. Kon xibaar bi mi ngi noonu, kii di Seydina Fall Bougazelli téye nañ ko garde à vue foofa ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Ñu koy topp ci wàllu ko coowal billet yu bon yi nga xam ni ñu ni dañ koo fekk ci moom. Leneen loo xam ni nar naa jur coow mooy ay koppar jëm ci wàllu budget 2020 bi ak programme bi nga xam ni moom lañ jagleel lépp lu jëm ci wàllu défense, intérêt économique et sécuritaire. Coordonnateur bu Forum civil jàpp ni am na kilifa gu mag goo xam ne nii bawoo ci nguur gi, goo xam ne nii ci programme boobu la nekk te dañ koo jox lu toll ci 5 milliards. Nee na moom Birahim Seck 5 milliards yooyu xamul nu mu demee te bëgg na daal ñu saytu ko, leeral ko ba mu leer nañ. Moom coordonnateur bu Forum civil di sàkku timit ñu siiwal ñi nga xam ni ñoom ñoo di corps de contrôle yi rapport yi jëm ci wàllu finance publique, rawatina bu DIG DGIE, maanaam yor wépp lu jëm ci wàllu douane. Ni ki tey la ko xamle ci ab atelier boo xam ni société civile bi doon nañ ko amal jëmle ko ci wàllu financement illicite. Seydou Nourou Ba.
Ki nga xam ne moom mooy coordonné Forum civil, li mu bëgg mooy audit, maanaam ñu saytu li nga xam ne moom mooy 5 milliards yi nga xam nañ kaa jébbal ab haut fonctionnaire bu nekk ci nguur gi ngir mu doxal programme bi ñu waajal ci budget 2020 jëm ci koom-koom ak karange.
Programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires, dama wax ne am na ci lu tolloog 5 milliards yoo xam ne def nañ ko ci benn turu haut fonctionnaire, 5 milliards de francs CFA yoo xam ne def nañ ko ci turu benn haut fonctionnaire. Donc dama bëgg xam 5 milliards pour lan ñu def ko ci turam ak.
Ak fan la jëm ak lan la ko doon doyee ak programme boobu, le programme lan la.
Mais kan la?
Waaw, loolu bu ma juge woowe naa ko wax comme d'habitude rek, xam nga, voilà, loolu moom bu ma juge woowe naa ko wax, y a pas de problème.
Birahim Seck ba tey di réclamer corps de contrôle yi ñu daal di fësal seeni rapport ngir ñu xam koppari mim réew nees koy jëfandikoo, rawatina sax ñi di waa DGID di impôt domaine.
Libérer corps de contrôle yi, parce que boo xoolee luy OFNAC, nga xool luy ARMP, nga xool également lu mel ne Cour des comptes, AR, IGE, depuis quelque temps, wax dëgg Yàlla, même DGID yoroon nañ suñu rapport, DGID yoroon nañ suñu rapport sur les dépenses fiscales, OFNAC la même chose. Mais il faut que corps de contrôle yi quand même jël seen responsabilité, wax sénégalais yi seen xaalis bi nga xam ne dañ ko jox nguur gi, naka nañ ko liggéeyee, naka nañ naka lan nañ ci def.
Kuréel yo bokk société civile nag ne ñu ngay xaar tamit gina am lu leer ci convention bi jëm ci nañu financé BRT di bus rapide transit. Bataaxal bi ñu yónnee woon, nee nañu ba tey tontu sax amuñu ko.
Seydou Nourou Ba dem ba ca Waalo, comité ba nga xam ni moom moo taxaw ngir wattu lépp lu jëm ci wàllu kaay ay intérêt. Ñoom nag dañoo mer ba futt jëmle ci maire bu Richard Toll. Nee nañu dafa bloqué liggéeyuk travaux yu parcours sportif ba. Loolu nag nekk ca loo xam ne nii comité ba di sàkku sax ñu yërnduwaat bu baax a baax ak doxalinam, ndax moom doxalin wa tey na xel. La ñu bëgg moom moo di ñu samp ca diwaan ba ab délégation spéciale. Mamadou Diagne ma nga woon ca seenum ndaje.
Ay weer gannaaw ba ñu nemmeeku ab tekkaaral, coow lu jëm si liggéey parcours sportif bi daal di nay jógaat, te comité bi sàmm intérêt Waalo moo ko daal di yëkkati jaarale ko si ab marche bu mu amal. Comité bi di sàkku si maire bi mu daal di leeral askan wi yeewoo fii si Richard Toll lu waral liggéey bi boobu ba tey kenn dooru ko. Ndiak Mal bokk si comité bi.
Li mu wax dafa bari. Benn, nee na bëggul waa cité cadre, bëgguñu dëkkoo ak ñun. Ñu dàq ko fa, mu jóge fa. Neen dafa bëgg, dañu bëgg nangu suñu suuf. Ñu dàq ko fa. Tey ji mu daanu ni assiette de substitution. Assiette de substitution moom maire la ñu laaj mu def ko dans les accords. Këyit baa ngi nii par le ministère du cadre urbain. CS daf ko jàppale def ko. Donc loolu aussi dootul prétexte. Le dernier prétexte ba nga xam ne ci lay arc bouté wu, nee na tey ji un problème de gestion. Nee na nañu jël rek jox leen ñu dem. Te mairie bi ala kulli aal lu ñu leen jox du ñu dem fenn. Y a rien du tout. Ce maire là, maire boobu tey kenn du jël ay infrastructure tollu niveau bi unique en Afrique de l'Ouest. Defe naa kooku tey ji boo ko bëggee jox ku mënul gérer stade municipal bu Richard Toll bi, da nga koy 300 millions yi ngay sànni la rek.
Situation bi de tax ba comité bi di sàkku si ñu daal di fi installé benn délégation spéciale, ndax dañuy jàpp ni kii di maire bi amul xam-xamu jiite dëkk bi.
Acte deux bi mooy lii ñuy def tey, dañuy mobiliser wu wane suñu adhésion, suñu bëgg-bëgg ci parcours bi pour ñu réaliser ñu ko. Donc acte trois bi mooy tey jii bu fekkee ni lii Mame Diop Capitole nangul ñun, dañoo yéegaat, dañuy dellu soit dolli cere dolli ñeex, demander à ce que délégation spéciale ñëw jël mairie bi.
Nar ñu yem foofu, ndax comité bi mi ngi xam ne situation bi de bu dee réglé wuñu ko, ñoom daañu lal yeneen i pexe. Dàquñu sax di amal ay marche ak i sit-in samedi su nekk. Mamadou Diagne, Richard Toll, rajo Futurs Médias.
Tontu du forox, ñi di waa mairie ba indi nañu ay leeral ci lu waral liggéey googa ñu daal di koy dakkal. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ciss, moom may maire ba, nee na ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa fondation Mimran, ñi nga xam ni ñoo leen doon jàppale ci wàllu woowu, ñoom ñoo respecté wul engagement yi ñu jëloon. Dañ koy dégloog Mamadou Diagne.
Ña doon def marche jëmale ko la ñu tuddee parcours sportif, dafa am blocage ci seen gis-gis. Mais ñun conseil municipal bi ñu waxtaanee, délibéré en présence du préfet, yónnee nañu bataaxal autorité CSS ak fondation Marie-Louise Mimran ci ñetti conditions yi ñu leen tegal. Benn bi mooy nañu bind benn acte de donation luy wone ni parcours bi dañ ko may commune bi. Ñaareel bi maintenant, terrain ba nga xam ne dañ ko war a aménager pour remplacer espace bi ñu jël bëgg ko def parcours sportif, nañu ko aménager. Kooku condition la aussi bu ministre bi tegoon. Troisième élément bi maintenant, ñu wax ñu exactement li ñu tuddee parcours sportif ñaata lay jar, parce que dégg nañ ci 50 millions, dégg nañ ci 100 millions, dégg nañ ci 160 millions. En principe, quel est le coût exact? Lan la parcours bi war a coûter véritablement? Ñun lii la ñu posé, yónnee nañu bataaxal bi CSS depuis ay weer a ngi nii. Ñoom ñoo war a tontu, ñun ñu xam maintenant ban jéego la ñuy defaat ak ñoom. Donc au niveau de la municipalité, il y a pas de blocage. Nous avons posé nañu ay conditions de principe, yónnee nañ ko. Ña war a tontu nag nañu tontu. Bu boobaa nag ñu xam ban jéego la ñuy defaat. Donc kaw parcours sportif, loolu rek lañ si xam. Ñeneen ñi nag la ñu bëgg ak ñun vraiment xëy na du njëriñu population bi, mais ñun ci lii daal la ñu tënku.
Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 10 simili moom moo tegu ci 9 waxtu ci guddi.
RFM, Rajo Askan Wi.
Yokk ga ñu yëkkati ne dañ koy yokk ci njëgu courant yi benn fan ci weeru décembre wii di ñëw, loola nekk na loo xam ne ni askan wa yeewoo di way jëfandikoo nekk ca Kaolack métti nañ ko bu baax a baax. Nee nañ loolu rek dafay wane tëlek régime Macky Sall. Nee nañu loolu daal xel mënu koo jàpp te loolu mënul nungu réew mi naan am nañu croissance économique bu toy nii wala bu toy nële. Dañ ciy déglu ñenn ci askan woowu ci micro Ibrahima Diame.
Non, d'accord, ñun mënuñoo d'accord ci benn yokk, parce que comme ñoom ni ñu waxee ni 6 %, am na ñuy yokk 6 % ak 10 %. Loolu xëy na peut-être ñoom seen niveau la, mais bu ñun on est là, ñun dañ fi nekk pour défendre consommateur yi. Kon pépp consommateur boo xam ne yokk nañu, mu nekk bu ndaw ak bu mag, ñun dañ leen taxaw défendre la. Mais nag dëgg fi Yàlla, yokk bi moom d'accord ñu si tey, d'accord ñu si ëllëg.
Waaw, man de damay laajte ci ban Sénégal lañ nekk, ndaxte dëkk bu ñuy wax ne croissance bi yokku na ci 7 virgule pour cent, te Sénégal yi di dund ci ay situation yu difficile yoo xam ne ñu si bëri suñu añee duñ reer, suñu reeree duñ ndekki. Ñu daal di xëy un bon jour ne courant bi dañ koy yokk, te Sénégal dëkk yi bëri yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër, muy Guinée Bissau, muy Gambie, ñun ñoo leen di jox courant. Mais est-ce que baadoolo yi yërëm nañ leen?
Non, bettuma, parce que Macky Sall ba mu toogee ba léegi, régime am bi yëpp ci ñetti tënk la ko mooy tappale, taqal, taqale ak tànqal nit ñi. Parce que bañ toogee, yaa ngi fàttali ba muy dem di lebi xaalis France, dafa ànd ak gàngooram tëgg di ab ay ndënd tëgg dem France di bàkku ne dem nañ, gars yi wóolu nañ ma, lebal nañ. Mais tey jii lañ ñu lebaloon ak lépp tey wane na situation réew mi fi mu toll.
Mu nekkoon kàddu yi lenn ci askan wa ca Kaolack. Yokk ko courant googu, ki di secrétaire général bu syndicat autonome bi boot liggéeykat yi yëngutu ci wàllu ko courant gi di SATEL, nee nañ loola xel mën na ko jàpp. Bu ñu sukkandikoo ci Souleymane Souaré, nee na yokk googu rek la ko waral moom moo di nguur gi moom moo téye yoxoom ndimbal di maanaam compensation ba mu doon joxe daa tutu dootu joxeetu ko. Te nee na yokk googu borom kër yi mën nañ ci sant Yàlla, ndax ña muy gën a laal moom mooy entreprise yi. Souleymane Souaré dañ ko ciy déglu.
Tey jii lenn moo mënoon nekk, ñu ne léegi noonu yokk courant bi, état bi ne déet, bëgguma yokk courant bi parce que courant bi cher na, léegi man maay fay loolu ngeen ba perte, parce que système bi loolu la wax, ñun dañuy yokk. Buñ ko bu fekkee ne état bi nanguwul ñu yokk, nañu rembourser. Ñoom nag bu fekkee ne dañu wax ne dañuy rembourser.
Kon état bi da leen a yoree li koppar.
Ah moom waaw, parce que
maanaam wàllu subvention la. Compensation.
Compensation boobu bu ko état bi gàddoo, bor la bu état bi gàddu, moom mu ne maa koy fay. Mais léegi nag bu ko mu ne moo koy fay, waroon joxe 250, joxe ci 115. Ça veut dire que ne des na 100 milliards. Looloo tax bailleur de fonds yi ne système compensation bi na ngeen ko arrêté. Buñ ko arrêté nag, la cay jaadu mooy ña nga xam ne ñooy jëfandikoo courant bi, ñoom tamit ñu jël seen wàll, ndax état bi leen ko gàdduloon, nee na mënatu leen ko gàddul. Bu boobaa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoom ñoo ko war a gàddu.
Est-ce que du kon fii ak jëmmi jamono bu njëgu baril pétrole bi yokkoo, courant du dem ba yokkuwaat?
Li may fàttali rek moom mooy yokkute bi dañ ne 6 à 10 %. Waaye nañu fàttaliku ne en 2016 nguur gi wàññi woon na ci courant bi 10 %, muy téeméer bu nekk mu wàññi ci 10. Dégg nga, dañ ci dindi woon 10 %, delluwaat ci 10 %. Tey jii 6 à 10 %, ça veut dire que du ñëpp ñooy def 10 %. Ñi nga xam ne ñooy industrie yi nga xam ne ñoom dañuy créer liggéey, te booy seet ci wàllu xaalisu Senelec, 80 yi ñooñu ñoo koy joxe ci xaalis. 20 yi moom la clients yu ndaw yi di représenté ci téeméer bu nekk. Ñooñu ñoom ñooy def 6 %. Te sax ñi nga xam ne ñii ci seen consommation, muy ñi nga xam ne seen doole bariwul, boo jëlee première tranche bi muy tranche sociale bi nga xam ne amul TVA, yokk bii du ci laal. Ñaareelu tranche bi lay laaj ak ñetteel ba.
Souleymane Souaré di secrétaire général bu syndicat autonome liggéeykat yi yëngu ci wàllu ko électricité di SATEL, moom mooy nekk suñu gan ci njeexitalu ko xibaar yi. 14 simili moom moo bootu ci 9 waxtu ci guddi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Médina Gounass léegi mu am ab police de proximité. Loola ka ko xamle moom moo di maire ba. Loola ngir xeex lépp lu jëm ci wàllug ñàkkuk kaaraange gi. Ñu ni ñoom sax ci jamono ji ñoo ngay wër ab bërëb boo xam ne nii fa la ñu mën a samp foofa ca commune ba nekk ca Guédiawaye li nga xam ni moom moo di boobu commissariat. Beydi Ba moom mooy maire bu Médina Gounass, dañ ko ciy déglu ci Salif Sow.
Poste police ñun yàgg nañ ko wut, am na sax poste police ba du ma wax tur, mais fii lañ ko bëggoon def parce que tamit jege nguur am na lu muy jëriñ tamit. Mais bi ñu demee ba ñu nangul ñu ko, moom la woon ak benn case des tout-petits boobu Yàlla def amuñu place bi. Ñu wër wër, am na benn site bi ñu amoon, biñ ko xoolee boobu Fi mu nekk ak police Guédiawaye du sorantewul, ñu ne dañuy séenante, mënul nekk. Donc loolu moo tax ñu déplacé police boobu yóbbu ko feneen. Waaye incha Allah dina ci liggéey. Bu laajee sax conseil municipal ñu demande la ñu jëndal ñu kër, kër googu ñu def ko police ba nga xam ne nit ñi, parce que dañoo soxla police, même bu dul sécurité sax da ngay soxla police, muy say defar kayit, muy sa bu ñu la nee police a ngi nii rek, nit ki dina xaw a, xale bi dina xaw a ragal tuuti. Donc mu nekk même bu doon benn tiitalukaay sax bëgg nañu, mais dinañ ci liggéey comme ni ngeen ci waxee ba Yàlla so jàppale ñu ba ñu am ko. Buñ ko amee ci quartier bi, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko, parce que commune bu nekk tey jii war na am police. Waaye nag comme que police Guédiawaye mu ngi suñu wet, police Thiaroye yi nekk beneen côté bi, Wakhinane Nimzatt feelu ko fële, loolu moo tax jooyu ñu police comme niñ koy jooyee, parce que à tout moment que bu ñu wooyee police ñu ngi suñu kanam. Plan de sécurisation bi ñuy def ak préfet bi tamit, sous préfet, ñu ngi koy exécuter.
Mu nekkoon Beydi Ba, maire bu Médina Gounass. Faaw ñu def am kamtalaayu kattan ngir fexe ba dindi jafe-jafe yi nga xam ni moom la l'école bu Sénégal nekkee, ngir fexe ba gone yi am njàng mu ñoŋ ànd ak qualité. Loolu nag nekk loo xam ni nii ci la acteur yu bëree bëri daal di dajaloo, gis ni loola daal war naa mën a nekk ngir ñu mën a wéyal rek assise nationale yi ñu jagleel woon boobu secteur ci atum 2014. La ñuy sàkku rek moom moo di ay politique yoo xam ne nii njàng mi dinañ ko mën a wasaare ba gone yi am njàng mu mucc ayib. Ñoo ngi ko xamle ni ki tey ci am ndaje mu ñu amaloon. Omar Mbow.
École Sénégal dafa feebar bi ñu sukkandikoo ci acteurs éducatifs yi. Ngir jëlee ko ci guuta boobu nag, CUSEMS, COSYDEP ak yeneen acteurs def nañu ay recommandations. Cheikh Mbow, secrétaire exécutif bu COSYDEP.
Benn bi moom mooy waxtaan bi ñu fi defoon te assises nationales yi, pour ñun warul nekk lu ñu war a suul, war nañ koo mën a jëmmal. Te président de la République daf ñu digoon ni dana teg comité boo xam ne ñëpp a ciy nekk. Bu ko defee ñu seet ba góorgóorlu bi ñu ci àndee woon ci biir assises nationales yi, ñu mën cee nekk aussi ci mise en œuvre yi. Beneen bi nga xam ne aussi feeñ na ci waxtaan bi moom mooy fexe ba njàng nekk fépp foo xam ne xale dafa wutee xam-xam, ñu bañ a bedd kenn, bañ a bedd ñi am laago yi, bañ a bedd ñi nekk ci daara yi, bañ a bedd ñi nga xam ni dañu nekk ci atelier yi, mais fexe ba gunge ñëpp, parce que nangu xel nanguwul que ba toll ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg beneen façon njàng muy non formel bi ba léegi ñu am 1% du budget. Beneen bi nga xam ne aussi jàpp nañ ko ci waxtaan bi mooy dal, parce que bu.
Bi ñu sukkandikoo ci directeur information bu ministre bi ñu dénk njàng mi ak njàngale mi, nguur gi mënul xëy rek faj li ñu mel, waaye mu ngi ci ay tànk ngir jëlee fi yilee jafe-jafe.
École bi ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy ñun administration, muy jàngalekat yi, muy syndicat yi. Président de la République def na ay assises. École bi xam nañ jàngoroom, xam nañ, am nañ ordonnance bi, xam nañ aussi ordonnance bi mu jar, waaye ordonnance dafa xaw a cher aussi. Waaw, du benn ci benn at, ñaari at, ordonnance la boo xam ne dañ ko jënd ci ay at. Loolu aussi il faut mu leer.
Ci njeexeentelu bile forum, directeur information bu ministère bu éducation di xamle ne école yi nga xamante ni dañoo màgget ci Sénégal yépp dinañ leen defar.
Omar Mbow. Ñu wax ci wàllum këyitu juddu yi. Loolu nekk ay jafe-jafe yu bëree bëri ci département bu Tëngéej. Loolu nag nekk loo xam ni nii rawatina ci zone yi ñuy nappee, fa ca gën a fës rek di yéen foofu nga xam ni gone yu bëree bëri daal mënatuñoo demuk l'école. La ko waral moom moo di ñàkkub këyitu juddu. Loolu la taxoon ñu sumb po waxtaan comité départemental ba ngir xeex lépp li nga xam ni moom moo jëm ci buntu xatal yi ñuy teg gone yi. Ñoom ñoo ko tëraloon. Ñu doon màggal fanweeru ko atuk anniversaire bu convention bi nga xam ni moom lañ jagleel àq ak yelleefu ko tout tànk yi. Ñu dem ba Tëngéej fekki fa Abdou Diouf Diagne.
Mbir mi mu ngi gën a wulee ñaay ci gox yi nga xam ne nag bërëbu nappukaay la. Fu si mel na yéen nappkat yi léeg-léeg duñu déclarer seen doom yi bu ñu juddoo. Xale yooyu sax nag dañu am ay jafe-jafe ngir mën a dugg ci l'école yi. Suñu sukkandikoo ci Margot Diallo di conseillère municipal.
Léeg-léeg jën day ñàkk. Waajur yi dañuy dem àndaale ak xale yi yëpp ñu dem. Bu ñu demee foofu, grossesse mun na leen fa dab. Bu ñu amee doom, nationalité gambienne la ñu am wala nationalité mauritanienne, te duñ leen toppatool foofu këyit. Bu ñu ñëwee fii nag, dañuy am ay problème mu këyit, kenn du leen mun a intégrer dans l'école. Dañuy taxawaalu tout au long de la plage, te boo demoon ci plage bi léegi da nga gis xale yu bëri ñu nga fa.
Ngir nag daal di jàppale gone yooyu ñu mën a am ay këyit, ki jiite tribunal d'instance bu Rufisque di xam ne ni dina amal ab audience foraine ci gox yooyu lee.
Xam nga xale yooyu, la plupart seen papa ay mool lañu, dañuy dem géej et souvent seen jabar yi amuñu certificat de mariage. Ñooñu bu soobee Yàlla dinañ ci def luñ ci mën, mooy dinañ leen defaral këyit, comme dinañ def ay audience ak yooyu, dinañ ci tenir compte ci xale yooyu.
Aïssatou Kanté Faye tamit daal di ñaax waajur yi ak xale yi ci jéye yi nga xam ne moom moo nekk ci wàññi say at.
Damay wax xale yi parce que xam nga sànq dañoo posé Question luy jugement, am na ay xale yu wax ne jugement mooy diminution d'âge. Donc il fallait que ñu wax xale yi ni ki boo déggee jugement du diminution d'âge, ñu expliquer xale yi. Loolu ça devient de la fraude, parce que boo ñëwee nga ne yow da ngay wàññi sa at, fraude lay doon, te loolu c'est un faux en fait, parce que tu as menti sur ton âge, nga fexe ba ñu defar la këyit boo xam ne ni ki baaxul.
Yéen ñi nag ci solo si nga xam ne am ay këyit moom la am. Loolu moo nekkoon thème bi nga xam ne waa Comité départemental pour la protection de l'enfance bu Rufisque daal dinañu koy jël ngir màggal 30 ati anniversaire yi nga xam ne convention bi nga xam ne dañ ko jagleel aar xale yi daal dina koy am. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, jaajëf. Ñu dem wax ci lu soxal ñaareelu session bu parlement bu CEDEAO bay am ca Nigéria, ca Abuja. Loolu nag ñu koy wéyal 10 ba 15 ci weeru décembre wii di ñëw. Député yi di war a waxtaan ci sujet yu bëree bëri, rawatina lu ci demee ni wàllug kaaraange ci dénduk Afrique sow jant bi. Fama Dione, suñu envoyé spécial, ma nga woon ca ouverture ba, ñu déglu ko.
Ñaareelu session bi bokk na ci yu ëpp solo ci atum 2019 bi. Mu mel ni nag li ko marqué moo di jamono ji kaaraange gi des na bu baax ci zone CEDEAO bi. Moustapha Cissé Lo mooy président bu parlement CEDEAO.
Le terrorisme et l'insécurité.
Terrorisme ak ñàkk kaaraange toll na si ci anam wu jéggi na dayoo, daanaka kenn mënu koo xayma tolluwaay bi ci sunu dig-digal bi. Ñëpp war nañ ci jóg. Bu kaaraange amul, jàmm amul, daanaka mën nañu wax ne suqaliku dafay jafe ñoom ko.
La paix et au développement sont des liens étroits, nécessaires et indissociables.
Mali niki Burkina Faso, ay bis yi ñu génn ay song yu bon daal di fa am, ay soldats yu bëri ñàkk fa seenu bakkan. Looloo waral nag député yi di wax ni faaw ñu am ab action coordonnée, maanaam ñu booloo ngir mën a jeexal terrorisme fii ci Afrique. Salé Poli di député Côte d'Ivoire.
Nous pouvons faire, c'est de jouer notre partition pour que d'abord.
Ñun daal, li nga xam ne moom la ñu mën a def mooy li nga xam ne moom la ñëpp di xaar si ñun, maanaam indi ay pexe ak ay xalaat yoo xam ne dina tax ñu moytu attentat yi am ci dëkk yooyu, ba noppi ñu lëkkaloo gën a boole suñu doole ngir mën a xeex li nga xam ne moom mooy terrorisme.
Cérémonie officielle bi jeex na. Député yi nag fan yi di ñëw war a taxaw seetlu ci rapport pays. Rapport yi nag mooy kaaraange ci réew yi nga xamante ne ñu bokk ci CEDEAO, wàllum situation économique bi ak i taxawaay wi ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi. Sénégal nag njortu nañu ni kaw Karim Wade député yi daañ ci waxtaan. Mu nekkoon seen ndaw Fama Dione fii ci Abuja pour RFM.
Tàggat yaram dañ koy dooree ak wàllu ko football ak lu soxal finalu Coupe d'Afrique des Nations gone yi amagul wala seeni at yam ci 23. Final boobu diggante Égypte lay doon ak Côte d'Ivoire, ndax ñoom ñoo daan ñii di waa Côte d'Ivoire, daan ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Afrique du Sud. Égypte tamit daan waa Ghana. Kon ñaari équipe yooyu ñoom ñoo joué final ba. Ñoom ñooñu nag ak ka nga xam ni moom moo gagné ci maanaam match troisième place bi diggante Ghana ak Afrique du Sud. Ñoom ñett ñooñu ñooy ànd représenté Afrique ci Jeux olympiques yu Tokyo 2020. Wàllu football ba tey ak lu toll ci 14eelu ko bëccëg bi ci championnat bu France, diggante jongante bi am ajuma diggante Paris Saint-Germain ak Lille. Boo moytuwul Kylian Mbappé du ca bokk, ndax moom ay gaañu gaañu ba léegi moom moo ko topp. Wàllu football ba léegi ak ca Angleterre, Mourinho, José Mourinho mi nga xam ni moom mooy entraîneur bu yees bu Tottenham, moom daal dinay amal interview bu njëkk rek ak site bu Spurs yi di bu Tottenham. Moom lam ca wax rek moom moo di yàkkamti na bu baax a baax jël reenu équipe boobu ngir door lii di entraînement ya ngir mën a réussir challenge bu yees boobu nga xam ni moom la dëgmal. Mu nekkoon li gën a fës ci xibaar yi tàggat yaram. Jageen jëf.
Tour du web ci RFM.
Tour du web dañ ci ànd ak Abdoulaye Diop.
Jërë ngeen jëf. Ñu dooree tour du web bi ak coowal faux billets de banque yi. Ex député bi di Seydina Fall Bougazelli daal di nañ koy teg garde à vue ginnaaw ba ñu ko dégloo ca section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Xibaar bi mi ngi ci igfm.sn, seneweb.com. Si jamono yooyu di ñu xamal ni juróom-benn ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jotti ni ay complice am, ñoom daal di nañu am seen ñetteelu retour de parquet ni ki àllarba gi. Ñoom nag ñu daal leen tegoon loxoy ba si ñu génn ngir lii di yorum faux Billets ak association malfaiteur. Suñu sukkandikoo ci site bi. Beneen xew-xew ñeel wàllum yoon, déglu yi ñuy déglu ñeel wàllum Petrotim. Diirub bi ma nekkoon njiitu Agritrans, musuma yëg benn transaction financière. Boobule déclaration, maire bu Pikine di Abdoulaye Timbo moo ko xamle ci dakaractu.com. Maire bi nag, doyen des juges doon ko déglu ni ki ab témoin ci coowal Petrotim. Leeral.net ñoom di ñu xamal faatub benn Sénégalais bu toll ci 18 foofee ja Italie. Moom nag, ab pneu bu mu doon defar rek moo daal di kalaate ci kawam. Police italienne ubbi na ci ab l'enquête ngir xool na xam sàmmonte woon na ab matuwaay jëm ci wàllum protection civile. Suñu sukkandikoo ci site bi, ki fi nekkoon soxna sa ndem si Yàlla Léopold Sédar Senghor di Colette, dinañu ko rob fii ci Ndakaaru 27 ci weeru novembre bi ñu dëdmal. Xibaar bi mi ngi ci actusen.sn bi xamle ni moom mee nag néewam dina agsi fii ci Ndakaaru talaata ci ngoon. Wàllum tàggat yaram, milieu terrain bi di Younous Sankharé, moom mi nga xamante ni dañu ko mise à pied woon 5 fan ci weeru septembre, clubam bi di Bordeaux daal di nañu koy bàyyi. Ab déggoo daal di nañ koy xaatim diggante club bi ak Younous Sankharé. Loolee la club bi daal di xamle ci ab bataaxal bu gàtt bu ñu jox suñu naataango yu AFP. Tour web bi fii lañ ciy taxawande ak yéen, di leen jaajëfal.
Xaal nekk na fruit boo xam ne foo toll ci réew mi, ci région yépp teg ci sa bët. Ca Louga, jaaykat yi ñoom jàpp nañ ne xaal bi bëri na at mi. Direction régionale développement rural jàpp ne production bi am na solo lool, ndax yooyu yëpp li ko waral bokk na ci programme nguur gi. Abraham Paul Pouy.
Avenue de la Gare, fii la ñu bëri ñi nga xam ne ñooy jaay xaal di daje. Fii nag ci wet gi, daanaka ñenn ñi dañ koo defaraat, ci la ñu dajale seen xaal. Mamadou Ngom moom kenn ci jaaykat yi la. Moom nag mu ñuy expliquer nan la jaayum xaal bi demee, fan lay jóge ak ñaata la ñuy fay producteur yi le, ak lan moo koy indi ak ñaata la ñuy fay borom oto yi le.
Xaal bi Kër Mor Sarr lañ koy bay. Ba li ñu fay moom bari na. Oto yi ñu leen fay 25 000, yii 35 000, yii 30 000, sans départ fi muy jógee rek. Ñu jël posé 75 000, 80 000, nga fay transport 25 000, muy cent et quelques mille.
Fu soriwul dara, Ousmane Diop moom nekk beneen jaaykatu xaal. Moom nag mu ñuy wax ñaata lañ koy jaayee ci détail bi. Mu ñuy xamal na sax 10 dërëm ba 2000 la xaal yi di jar. Ku nekk lu mu am mën na am xaal.
Ça dépend rek, kenn ku nekk ak prix bi nga bëgg rek quoi. Mën nga am 1000 francs, mën nga am 1500, wala mën nga am 2000 wala ba 300, ba am na xaal ay 50 francs sax am na fi.
DRDR muy Direction régionale bu développement rural di xamle ne xaal bëri na ren trop, te lépp li ko waral mooy ab programme bi nga xam ne nguur gi teg na ko ngir mën a gunge filière xaal bile. Jean Paul Bamboki moom mooy DRDR bile.
Zone yi ñu produire pastèque mooy la zone de Niayes ak zone Kër Momar Sarr, Lac de Guiers. Zone yooyu dañu def maraîchage yu bëri, mais ren par rapport ak pastèque bi dañu am soutien état. État dafa joxe ndimbal presque plus de 50 % par rapport ak jiw yi. Loolu tax kii bi production pastèque dafa bëri ci dëkk bi. Chaque coin buy dem da ngay fekk foofu ay jàll pastèque.
DRDR bi sax dem ba di ñu xamal ne ab surproduction dafa am ci filière bile jëm ci campagne 2019 bi. Jean Paul Bamboki.
Taw bi dafa prolongé presque vers mi octobre, donc ñëpp ñoo ñorandoo. Et c'est ça loolu, il faut que mu am surproduction.
Waaye jaaykat yi nag di ñu xamal ne surproduction bi am na ay conséquences nag, am na ay xaal yu bëri day mujjee yàqu.
Dana am lu yàqu parfois, ndax bërigo bi fii daanaka toujours lu yàqu li moom lañ ciy def.
Ñoom mu tooy moom mi ngi yàqu, yéen yaa ngi yàqu, mais njaay moom fan yi mooy loolu doxul. Yóbbu nañ ko Dakar ak fu ne, mais xaal bi moom moo doxul ci boppam.
Ci nii nag lay jaaykat yi di gën a ñaan nguur gi dugalaat seen loxo bu baax ci filière bile ngir gën leen a mën a jàppale, te ñoom tamit ñu mën a gis seen bopp bu baax ci xaal bile. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Louga, RFM.
Netaalu jaaykatu pastèque ca marché syndicat bu Pikine, Birama Faye bàyyi ko ca Bombay. Moom nag ci période bi nga xam ne ñu ngi jaay xaal ji, mu ngi cee gis boppam bu baax a baax. Moom mi ñu woowee grossiste ci secteur bi dina dépenser lu ëpp 2 millions ci suñuy koppar, ndax camion lëmm bu chargé dina ko jënd. Lenn rek moo nekk jafe-jafeem ci liggéey bi muy def, moom Birama Faye, mooy bor yi nga xam ne ay clientam amal nañ ko ko. Ndongo Ka daje na ak moom.
Ci boor.
Marché syndicat, foo sànni sa bët nag daal dee daj ay xaal, rawatina nag fi dëppoo yoon bi ñuy woowee tali bu bees.
Instant bi moom période du xaal lañ am, maximum moom day durer 4 mois.
Ci fii nag janook stade Alassane Djigo, fi la Birama Faye nag yor place boo xamante ne nii ci lay jaay ay xaal, te mu jàpp ni kat du ci détaillant waaye grossiste la ci.
Man nga am ay oto 700 000, man nga am 800 000, parce que man démb oto bi ñu jënd nii rek 2 250 000 lañ ko jënde. Waaw, remorque. Mais boo dee oto yi ni ay 12 roues yi nii, da nga koy jënd 1 million 400, 1 million 500. Bu la neexee nga bokk, bu la neexee nga jënd ko yow kese.
Comme yow nii mën nga ko jënd yow kese?
Oui, sans problème. Boo xasee am clientèle bi rek, amul problème.
Moom Birama nag jóge ca dëkkam di Bambey ca atum 1995, ñëw nag dal ci marché syndicat, mu doon barab boo xamante ni fexe na ba xam ruq-ruqaat yi, xam nag ba njaayum xaal lu mu ci doon rek moom mën na ko, te xam na nanu koy defee ba mu mën cee gis boppam.
Mën ngaa jaay oto nag tey perte ci, mais mën ngaa jaay suba gagné ci. Après da ngay jël bénéfice boobu def ci pertement bi, mais pour nga perte ci moom c'est rare. Su dee Yàlla dëgg la bëgg rek. Booy jënd moom bu Saalum bi mooy gën a neex, même waalo bi sax day neex dëgg. Man yëpp laay jaay, ñaar yëpp laay am.
Ci jamono ji nga xamante ne ni xaal nag dafa daal di tuur ci marché bi, moom Birama Faye ay atam toll ci 50 ak lu teg, jàpp ni nag mi ngi ciy génn, te sax nag mu dolli ci ni liggéeyam bi moo koy may mu mën a yor njabootam ga mu bàyyi ca Bambey.
Maa ngi sant Yàlla moom bu baax. Am naa soxna, am naa ay doom, am naa papa ak yaay, tout lu ma lijjanti nag rek bokk ak ñoom.
Waaye ba tey bu nu sukkandikoo ci moom, mu ni liggéey bi léeg-léeg du ñàkkit ñu daje ci ay jafe-jafe.
Li ñuy gën a sonal mooy bor yi. Comme exemple du oto bi ñu jënd ni démb 2 250 000, boo seet presque ay 1 million 700 bor lay doon, da nga koy bind ci sa cahier.
Clientèle bi ñoo koy leb.
Waaw, mais nag ni nga ko lebalee xaalis bi du ñëwee noonu. Boo jaayee ba pare nag léegi mu muñal la 4 jours, en attendant yow it nga muñal say client nag 3 jours, 4 jours, ñu jeexal nag ñëw fay si nga fay ko.
Fi mu toll nag, bu nu àggee ba ca càppaandaw la yemoo fi jamonoy xaal di jeex, Birama Faye ni du toog rek di banki loxoom, ndax dina am leneen lu wutu xaal.
Damay yëngu ci màdd, damay yëngu ci mango.
Jërëjëf Ndongo Ka, Abraham Paul Pouy ak Malon Sonko mi jàpp ci xarala gi. Yéen ñi ñuy déglu tamit, ñi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi. Yoonu tool.
Di àllarba, bonne santé animale, ñu ànd ceeg Abdoulaye Cissé.
Ku fi gis samay nag.
Nawet bi wéy yóbbaale ñax mu tooy wi, ñu war a tàmbali di xont jur gi ci biir kër yi ak ci biir sàmm yi. Koŋ-koŋ kii du Cheikh Alioune Konaté, yow la kanati sax?
Docteur vétérinaire, directeur qualité formulation NMA Sanders.
Waaw kay, yéen a féetewoo defar rakkal yi ak ñoom seen waa ma ne jamono ju ñax amatul, régime alimentaire bi nu nuy doxalee ak jur gi?
Li gën mooy nga def transition alimentaire, mooy aliment bu bees bi nga koy jox, nga koy jox nànk-nànk, di ko jox ngooñ ak ndox. Léegi nag bu demee ba paasu semaine transition boobu nag, nga commencé yokk concentré bi nànk-nànk. Ala kulli jur gi, loo xam ne nag ñoom loo xam ne mënul ñàkk seen dund mooy fourrage. Léegi nag fourrage boobu à côté li ñu koy jox mooy ndox. Ndox tam c'est indispensable. Léegi nag concentré bi mooy rakkal bi dafay ñëw en complément, nga xam ne day gaawal màggal la jur gi.
Xanaa sàmmkat bi ci àll bi sax léeg-léeg mu faggandiku ak wér-gu-yarami boppam. Niki noonu lañu war a toppatoo jur gi, lu ñu leen di jox xalaat ci seen wér-gu-yaram.
Waaw, boo xoolee garab bu njëkk mooy aliment, mooy alimentation maîtrisée. Aliment bi en terme de qualité, aussi en terme de quantité. Aliment bi nga jox xar bi wala nag bi dafa nekk aliment boo xam ne da nga ko saytu ba nga xam ne du jur benn jàngoro. Aliment boo xam ne tam mu nekk aliment équilibré. Léegi nag ripaas bi nag day ñëw pour mottali ñaar yooyu.
Bu ngeen tàmmul yar xar ci kër yi te tabaski rek di leen booleek jënd xar, léeg-léeg nga gis ku ci jënd mbote bëgg koo sol ba mu fees dell pour mu doon kuy, loraange rek lay indi.
Alaa kulli haal xar moom lu mu war a màgg, aliment mënu tax mu weesu ko, donc jarul sol sol bu ëpp. Loolu mooy indi loolaange, indi jàngoro yoo xam ne yu mel ni fër la.
Ah docteur, ñun fër dañoo foogoon nit ñi la, xanaa xar yooyu si la lañ sant.
Waa xar yi moom boo xoolee dundal xar ak presque dundal nit benn la, mooy alimentation. Boo xoolee sax jàngoro yi gën a ràññ ci xar yi léegi mooy jàngoro juróom juddoo ci lekk bu ëpp wala bu manqué.
Xar muy fër nag moom gën kaa bari boo seetee borom bu santul mbay si la xuma kamara jaxate wala wàddeen lay doon. Ca tàmbaliwaat bu ñu fàttali leen feggoo ak wér-gi-yaramu jur gi day tàmbali ci jox leen lekk gu sell te mat du ëpp.
Ganu xibaar.
Ndati Diop. Souleymane Souaré, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yow yaay secrétaire général bu syndicat bi boot liggéeykat yi yëngu ci wàllu électricité di SATEL. Démb commission régulation secteur de l'électricité eggee na Sénégalais yi ab xibaar ni dañuy yokk njëgu courant gi. Loolu nan la ko xel mën a jàppee ak lan moo ko waral?
Ni ko xel mën a jàppee, def naa ne lu simple, lu yomb la. Ndax xam nga courant, Senelec dafa nekk entreprise boo xam ne nekkul comme entreprise yi nga xam ne ku nekk da ngay jënd sa marchandise rek Liggéey, boo paree nga dugal ci li nga ci war a dugal yëpp, la mu jar nga yokk ko ci, la nga ca dépensé nga def ko ci. Boo paree nga daal di teg sa njëg, jaay, wut say bénéfice. Senelec du doxee noonu. Senelec ni muy doxee mooy dafa nekk entreprise boo xam ne dafa am benn loi bu ko régir, muy loi d'orientation du secteur de l'énergie. Cette loi d'orientation dafa wax ne Senelec moom amul droit, dañ koy war a fixer alal ji mu soxla pour liggéey. Alal jooju mu soxla pour liggéey nag, dañuy wax ne yow Senelec, lan nga soxla ci sa wàllu liggéey, mooy li jëm ci centrale yi, jëm ci réseau bi, li jëm ci salaire yi ak yëpp, li nga war a def investissement ak li nga war a dépenser ak yooyu yëpp, ñu calculer ko. Loolu nag bu ñu koy def, ñun ñoo koy fixer suñu bopp. Bu ñu ko fixer ba pare, li ñuy wax commission de régulation day xool li nga xam ne ñun moom la ñu wax ne moom la ñu soxla, ñu seet tarif bi fi mu toll, seet waxtu wi nga xam ne moom lañ koy taxawal, ndax fii économie bi toll. Ndax li ñu warul umpale mooy Senelec li muy jëfandikoo ci ay machine am, lu ci ëpp ci pétrole lay dox. Pétrole nag dafa nekk loo xam ne Sénégal am na ko, waaye commencé gu ko exploité. Te marché bi nga xam ne moo yor wàllu pétrole, bu benn dëkk ci ñi koy produire sëqatee rek, njëg gi yokku. Amoon nañ fi ci jamono yee passé njëg gi wàññeeku ba ñu wàññi njëgu électricité bi. Tey jii njëg gi yokku na ba xaw a jéggi dayoo. Léegi nag bu yokkoo ba jéggi dayoo, bu ñu calculer loolu ba pare ne waaw Senelec, yow lan nga soxla pour liggéey, ñu calculer lépp, seet, auditer, xool ba xam ne lii ñu wax nii yëpp lu nekk la. Ñu ne nag léegi lii nga soxla, waa commission de régulation ne waaw, Senelec doxal. Bu doxalee ci 6 weer, ñu xool gis ne diggante bi pétrole bi yokku na fi, am na leneen ak leneen lu fi yokk loo xam ne ñun suñu bopp du ñun ñoo ko maîtriser, parce que bokkul ci suñu exploitation, bokkul ci suñu gestion. Du salaire yu yokku, du ay avantages yu ñu jox liggéeykat yi. Non, non, loolu duñ ko calculer.
Kon nekkul ni da ngeen a dem ba toqi.
Waaw.
Moo tax ngeen wax commission bi ngir mu yokkaat njëg yi.
Déedéet.
Ndax bu ñu xoolee yéen a demandé. Ndax da ngeen a am ab manque à gagner boo leen bëgg a dab.
Waaw, loolu dëgg la, ndax manque à gagner bi mooy lan? Yow bu fekkee ne dañ la nattal 30 milliards, ne yow 30 milliards yi moom lañ la nattal pour nga mën a liggéey. Nga gis ne ci sa biir liggéey dépensé nga lu war a mag 40 milliards. Donc 10 milliards yokku na ci. 10 milliards yooyu.
Ngeen am jafe-jafe koppar yéen waa Senelec.
Ah, loolu mënul ñàkk. Li koy andi mooy ñun dañu dépenser te duñu xaar, dañuy dépenser parce que courant bi warul taxaw. Donc bu fekkee ne njëg gi dafa nekkoon ci 10 dërëm, mu dem ba 20 dërëm, du ñu xaar, dañ koy dépenser.
Bërki Dembo Ndiaye rek ci loi de finances rectificative bi.
Waaw.
Nattal nañ leen lu toll ci 125 ci ay milliards. Koppar yooyu anam?
Ma ne 125 yooyu ci milliards, boo ko doon seet sax, la nga xam ne lii moom la ñu dépensé ñun ca 2017, 100 milliards la ak ñeent. 2018 téeméer la ak 50 milliards. Boo ko jëlee yëpp mu nekk 250. Et ñu tey jii lenn moo mënoon nekk, ñu ne léegi noonu ñu def loolu, ñu yokk courant bi. État bi ne déet, bëggumaa yokk courant bi parce que courant bi cher na. Léegi man maay fay loolu ngeen ba perte, parce que système bi loolu la wax. Ñun dañuy yokk, buñ ko bu fekkee ne état bi nanguwul ñu yokk, nañu rembourser. Ñoom nag bu fekkee ne dañu wax ne dañuy rembourser.
Kon état bi da leen a yoree li koppar.
Ah moom waaw, parce que
Maanaam wàllu subvention la. Compensation.
Compensation boobu bu ko état bi gàddoo, bor la bu état bi gàddu, moom mu ne maa koy fay. Mais léegi nag bu ko mu ne moo koy fay, waroon joxe 250 milliards, joxe ci 115, ça veut dire que ne des na 100 milliards.
Waaw, su état bi fayul lam leen yorel.
Waaw.
Est-ce que ci jamono ji nga xam ni Sénégalais yi ñoo ngi daw dépense ak di lijjanti jafe-jafe njàng meek wàllu ko paj meek paju mi, ngeen bëgg leen a yokkuloo leneen ci fayum courant bi, est-ce que loolu contribuable war na ko mën a supporter?
Ñun la nga xam ne moom la ñu warul supporter, xam nga mooy lan? Mooy mbir ka koy jëriñoo, la cay la ca tegu moo koy yenu. Ñi jëriñoo courant, bu fekkee ne njëgg dafa yokk, ñoom ñoo ko war a fay. Tey jii bu fekkoon ne
Sénégalais yi ñoom ñoo war a gàddu bor boobu daal ñoom.
Waaw, parce que su fekkee ne dama lay liggéeyal, nga jox ma nattal ma dépense. Dépense ba yokku, te li ko yokk du sama coobare man. Mi ngi aaju ci ñoo xam ne nii ak ci loo xam ne lii man mii aw ma ci benn dogal.
Waaye Sénégalais yi dañ leen a war a jox courant.
Xam nga courant bi kenn du ko luxus. Courant bi dañ koy togg, te lañ koy toggee dafa jéggi dayoo. Ndax tey jii boo seetloo li Senelec di am ci alal, bu jaayee courant bi ba pare, boo ko jëlee ci 100 xaaj, 70 yi day delluwaat ci ndox ma koy doxal, muy fuel bi. 70% ci li nga xam ne ñun la ñuy am ci chiffre d'affaires, Mën naa la wax ne 70% yi day delluwaat ci lay togg, mooy génne courant ba. Nga boole ci nag tey jii pour nga arrêter benn centrale ment defaraat ko pour mu mën a dox, di nga ci dépenser lu tolloog milliard ak lu ko topp. Waaw, loolu ngay jël di ko dépenser, xaalis boobu fu muy jóge? Ñun li ñuy jaay, jaayuñu ko pour am ci alal, dañ koy jaay pour askan wi. Donc bu ñu koy jaay pour askan wi, ñu jox ñu loo xam ne lii nii la noonu lay doxee. Tey jii pour centrale yi mën a dox, il faut nga def ci fuel, te fuel boobu ñun du ñu ñoo koy produire, dañ koy jënd. Bu ñu koy jënd, il faut ñu jëndee ko ci alal ji ñu dénk. Alal jooju ñu dénk nag, bu fekkee ne matatul sax lañ ko war a liggéeyee, dañuy obligé di leb pour mën a yeggali li nga xam ne liggéey boobu la ñu sas. Mais bu boobaa jaadu na nga ne ah attention, yéen kat li ngeen ñu dénk ñi ngi ci perte. Pertement boobu nag, soit da ngeen koy delloowaat ci tarif bi ngeen ànd ceeg ñun, wala nguur gi ne man de manuma ko, bugguma ngeen yokk tarif bi. Bu boobaa mu ne moom moo koy def ci place ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo courant bi.
Si je comprends très bien, comme ni ñu koy defee ci wàllu pétrole bi ak ci yeneen denrées de première nécessité bi, ngir bañ yokkute, nguur gi moom moo waroon a génne compenser.
Waaw.
Comme def ko bii yoon nag, Sénégalais yi ñoo koy supporter.
Mu ngoog no mbir mi du dara lu dul loolu. Nguur gi jëloon na engagement pour supporter ko, waaye gis na ne diis na, parce que 250 ci milliards boo seetee jéggi na dayoo, ëpp na budget bala ministère yu bari. Ñaata hôpital lañ ci war a def, ñaata école lañ ci mën a def? Loolu yëpp nga def ko ci benn produit ca ña koy jëfandikoo. Boo jëlee Sénégalais yëpp ci 100, ña koy jëfandikoo ci biir dëkk yi ñu ngi toll ci 80%. Boo jëlee ci way àll bi, ci 100 ña koy jëfandikoo ñu ngi toll ci 40%. Donc am na ñoo xam ne ci àll bi toll nañ ci 60%, muy 60 ñoo xam ne gisaguñu courant. Am ci biir dëkk yi ñoo xam ne toll nañ ci 20% ñoo xam ne gisaguñu courant. Waaye ñooñu sax dañuy participer di joxe ci jafe-jafe yooyu nga xam ne moom la ñu am ci wàllu état bi di ko jox ñi nga xam ne ñoo jëfandikoo courant bi. Mais loolu nag dafa jaaduwul. Looloo tax bailleur de fonds yi ne système compensation bi na ngeen ko arrêté. Buñ ko arrêté nag, la cay jaadu mooy ña nga xam ne ñooy jëfandikoo courant bi, ñoom tamit ñu jël seen wàll, ndax état bi leen ko gàdduloon, nee na mënatu leen ko gàddul. Bu boobaa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo, ñoom ñoo ko war a gàddu.
Est-ce que du kon fii ak jëmmi jamono, bu njëgu pétrole bi, baril pétrole bi yokkoo, courant du dem ba yokkuwaat ba ñuy dem ba 25 à 50%?
Li may fàttali rek moom mooy yokkute bi dañ ne 6 à 10%. Waaye nañu fàttaliku ne en 2016 nguur gi wàññi woon na ci courant bi 10%, muy téeméer bu nekk mu wàññi ci 10. Dégg nga, tey jii 6 à 10%, ça veut dire que du ñëpp ñooy def 10%. Ñi nga xam ne ñooy industrie yi, nga xam ne ñoom dañuy créer liggéey, dañuy liggéeyloo ay nit, te ñoom seen facture moo gën a cher. Te booy seet ci wàllu xaalisu Senelec, ci téeméer bu nekk 80 yi ñooñu ñoo koy joxe ci xaalis. 20 yi moom la clients yu ndaw yi di représenté ci téeméer bu nekk. Ñooñu ñoom ñooy def 6%. Te sax ñi nga xam ne ñii ci seen consommation, muy ñi nga xam ne seen doole bariwul, boo jëlee première tranche bi, muy tranche sociale bi nga xam ne amul TVA, yokk bii du ci laal. Ñaareelu tranche bi lay laaj ak ñetteel ba. Donc ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo courant bi, ñoom ñoo koy fay. Te loolu mu nekk lu jaadu.
Kon bu da nga bëgg a wax ni daal, la nga xam ni moom lañ ci wàññi woon, moom lañ ci yokkaat.
Waaw. Moom lañ ci delloowaat. Dañ ci dindi woon 10%, delloowaat ci 10%. Kon donc nañu daan fayee courant ba diggante 2008 ba 2016 moo dellusiwaat rek. Donc tey jii amaana bañ ko wàññee, ñu bari féex nañ ci, wàññi na seen facture électricité, waaye loolu ci wàññeeku woon moo ci yokkuwaat.
Senelec at mu jot mën nañ ne ak régime bu ñëw tamit ak i jafe-jafeem. 2011 ñoo ngi doon wax plan tàkkal, 2016 plan yeesal. Plan yeesal bañ ko waxee ba léegi, ak ñëwuk Mamadou Makhtar Cissé, ñu doon wax naan xëy na Senelec mi ngi noqi bu baax a baax. Waaye ak li ñu gis ni ay jafe-jafe la ba léegi ci kër yi, te loola nekk na loo xam ne yenn ci say nattangoo syndicaliste nee nañu jafe-jafe yi day wéy di tar booba léegi ci kër ga.
Xam nga kër gu mel ni Senelec, man mii de ci li nga xam ne def naa ko ci Senelec, xaw naa fi fekkee lu baree bare. Li ma xam ba xam ko mooy nekkul kër goo xam ne li ñuy def, politique yi ñu fiy appliqué, dañ koy def ci benn at wala ñaari at wala ñetti at. Lépp lu ñu fiy def rek dafa war a nekk loo xam ne lii suñ ko commencé war nañ ko yeggali. Waaye li ñu seetlu mooy régime socialiste bi ñu fi nekkee, ñoom ba ñu ñëwee dañu dem ba tële, ñu daal di privatiser. Libéraux yi ñëw ne ñoom gars yi niñ ko jaayee baaxul, nangam nangam, daal di annuler privatisation bi. Waaye gis nañ ne balaa ñuy amaat solution, ñoom sonn nañu lool. Ci biir diggante boobu, diggante 2000 ba 2012, dépensé nañ ci lu war a mat junni junni ci ay milliards. Ci junni yooyu ci milliards yooyu, 325 milliards Def nañ ko ci téye tarif bi rek bañ mu yokk. Te terewul courant bi di xuyu xayma. Ba ñu demee nag ba gis solution ba teg benn plan boobu ñëw commencé ne lii moom mooy tax ñu génn ci ay jafe-jafe. Waaw, at ma ca topp ca la ñooñu daanu, ñi fi nekk nekk fii. Ba ñu ñëwee tamit, ñoom tamit bëgg a remettre en question li fi nekk. La mu jur mooy ay tardement. Tardement yooyu moo tax ba dafay jur ci ñàkk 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 ci alal. Waaye la ci gën a metti, waaw, li ci gën a metti mooy diggante 2016 bi Mouhamadou Makhtar Cissé ñëwee, ci la ci man ci li ma gis, ci la yëf yi commencé dal. Ndax booba nekkatuñ fi di werante ndax lii la ak lële la. La waroon la ñu waroon def, def na ko, mu andi plan yeesal. Yeesal boobu nag moo yeesal xar kanamu Senelec ba liggéeykatu Senelec yi commencé gis seen bopp ci mbir Senelec, commencé yëg ne ñoom ñii am nañu fierté nekk Senelec. Nit ñi wóoluñu, banques yi wóoluñu, ñeneen wóoluñu. Li ma ci naqarul rek mooy Senelec dafa nekk mbir moo xam ne politiciens yi du ñu def mukk effort jéem a xam la fa ne. Dañuy critiquer parce que courant bi coupé na, nit ñaa ngi ñaxtu, ñu àndandoo ak nit ñi di ñaxtu, ndax bokk na ci li nga xam ne moom mooy nee nañu moo daaneel régime yi fi weesu. Waaye nag war nañu def attention parce que képp koo xam ne tey jii yaa ngi koy critiquer, Yàlla mën na laa nattu ëllëg nga yore ko. Bés boo ko yoree da ngay commencer gis li nga xam ne moom la say morom gisoon rek. Donc vraiment ñu dimbali nit ñi, ndax ci seen biir loolu ñu ngi ci ñàkkal alal ci askan wi. Parce que waxtu wu ñu toogee lu ñu war a def defuñu ko ca wàññi ko waxtu wu ñu ko war a defee, ay alal ju bari la ñu ñàkkal askan wi, parce que ña koy fay du ñenn ñu dul ñiy fay seen impôt, te kooku ñun ñi ñëpp la, ñun ñëppay fay impôt.
Souleymane Souaré, rajo Futurs Médias di la sant di la gërëm.
RFM Soir, mesdames, messieurs, bonsoir, merci de nous recevoir. Il est 22h.